Jërëjëf mbokk internet yi, ñoo ngi taxaw fi nga xam ne nii mooy mag bi bokk si influenceurs yi nga xam ne nii mën nañ wax ne Sénégal yi ràññee na leen bu baax a baax. Am na tamit yenn xale yi nga xam ne nii ñoo ngi leen di topp parce que liggéey bu rafet bi nga xam ne nii moo ngi koy def. Alors Magdi, ñoo ngi lay nuyu.
Maa leen di fay, Dakar Live, di leen siyaar bu baax.
Dakar Live, Télé Sénégal.
Yeah, Dakar Live ak P Sénégal, ah, Télé Sénégal. Donc ah ouais, je xam naa Télé Sénégal, ouais. Donc maa leen di bëggee bu baax.
Alors tey la moo waraloon sa teewaay tey fii?
Waaw, Jumeaux Afia yi ñoom ñoo organisé benn ndogu mu nekk lu rafet, donc invité ma, ma ñëw teew fekk fi sama gars yi, fas yéene séddale ndogu.
Naka gisee initiative bi tey?
Non, nice na trop, vraiment nice na venant de ñoom, invité seen mbokku tiktokers yi, youtubeurs yeeg ñëpp, ñu ñëw daje fii nii fas yéene servir ndogu. Bon, nekk na benn affaire bu rafet vraiment quoi, tey rassemblé te loolu moom dafa nice.
Alors temps yi ñu nekk si actualité gi nga xam ne actualité politique, te ku ko xam-xam mag di bokk na si nga xam ne nii day permettre xale yi ñuy suivre bu baax a baax lu wàllu politique. Na nga gisee situation politique bi mu toll?
Bon, j'aime pas parler de politique, wax dëgg Yàlla quoi. Parti boobu nañ ko dagg, man politique moom mooy loolu, sincèrement waaw.
Mais juste am nga benn leçon bi nga xam ne moom jeunesse bi ak mu toll nii.
Bon, nañu waajal seen carte yi, waajal seen carte yi, jour élection ñëpp dem voter, teel a jug voter ca teel, ñu daal di tas carte gi mu jeex quoi. Mais bon, man politique moom je préfère toujours ma ci wax, ma waxee ko ci sama page, à part ça mooy loolu quoi, ouais.
Mais page day permettre Sénégalais de ñooy suivre. Peut-être am nga yenn
Bon, pour l'instant benn conseil rek moo fi nekk: ñu jël seen i carte te waaj jour élection ñëpp jug dem voter ji. Man loolu rek laa mën a joxe comme conseil aux jeunes quoi, parce que foofu lañ toll instant bii nii, ouais.
Alors gis nañ ay affaire insécurité moo ngi commencé am, gis nañ keroog fële sa Fatick ñuy commencé di attaquer ay cortège. Alors loolu ban gis-gis la si am?
Waaw, bon, insécurité moom yàgg na ci dëkk bi quoi, wax dëgg Yàlla yàgg na ci dëkk bi.
Nga sa mooy sa gis-gis si loolu?
Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, bon, gis-gis bi si ñëpp am, ah yow foo jàngat ko ci loolu noonu quoi. Voilà, donc ay nit la ñoo xamante ni nit yi jox nañ leen bopp, ñëw nañ wax nañ sénégalais li ñu bëgg, sénégalais yi bëgg nañu leen ànd si ak ñoom, c'est tout. Te man maa ngi leen personnellement maa ngi leen di ñaanal Yàlla jox leen réew mi et j'espère bien que bu lépp jaaree ci yoon, réew mi ci seen loxo lay mujj.
Alors nga gisee yenn critiques yi nga xam ne dañ koy def si Diomaye, benn amul compétence, bu ñu waxee ñu naan maanaam amul maanaam cadre présidentiel, nga gisee yenn kàddu?
Ñen ñoo ko ci teg? Seeni adversaire ñoom ñoo koy teg ci kawam. Donc on se comprend, waxu adversaire la, mais Diomaye amul compétence. Bon, loolu jarul sax ñu ciy attardé wu, parce que buñ leen toppee ñoom ci seen i kii yooyu noonu rek, après voilà, mën nañ dugg foo xamante ni waruñu fa sax sori quoi, sincèrement, tu vois. Mais ñun on n'a pas besoin déjà nit boo xamante ni il a beaucoup de compétences te gëmul réew mi, fonkul réew mi, tu vois. Donc man plutôt je préfère une personne boo xamante ni il respecte les Sénégalais, gëm na réew na, fonk na réewam, jub na, am na ay valeurs, que une personne boo xamante ni il a beaucoup d'intelligence mais rien quoi. Et avec Diomaye mën nañ gis loolu yëpp ci moom, donc alhamdulilah. Ñeneen ñi li ñuy wax ñoom la concerné, parce que ci position boobu noonu lañ nekk, voilà. Merci, jaajëf, dégg naa leen, jaajëf waay.